Yaa ngi fàttaliku artiste bi ma doon maccal?
Ah.
May fay 100 000.
Kan?
Artiste bi ma doon maccal mu may fay 100 000.
Kan la, xarit? Bindaat ma ko. Ah xarit, amul foog ma fàttalil ma jamono parce que fàtte naa ko. Dugal ma ci kaa bi.
Rek wuy, man mi doon maccalaate ñu may fay 100 000 francs.
Kañ la la dàq?
Bés di dàq nañ ma. Xam nga nit ñi dañuy woote naan sama jëkkër fase na ma, waaye man tamit fase nañ man. Problème macc laa amoon, ñu fase ma. Wuy bés di yàqal nga ma ay 100 000. Wuy bés di yàqal nga ma sama 100 000 francs yi. Macc 100 000 francs lu may woote di duul bañ dàq ma. Dama mënu.
Wala neexu ba neexu, loolu la nag, dangaa mën a duul nag, ma ne ko.
Dama mën a duul. Mu ni ma yow dangaa foog ne bi ngay woote man awma ay nit yuy toog di la déglu. Dàq naa ndayam sama poju xëy si tey nga koy gëj a gis. Sama lamiñ bu salaam, yow dèjà doo boros. Ma lay dimbali naan la maccal ma, ngay dem di woote di duul. 100 000 francs yooyu xanaa boo si jëndoon patak boros sax. Yow ma lay dimbali naan la maccal ma, ngay dem di duul. Di nga bëgg macc di doo macc wala ci macc wala ci zéro.
Waaye xas na.
Ma ne ko waa li ma jot a taamu ba pare lii nag fu ma jëm ak moom? Mu ne ma danga di nga uti keneen ku la maccal. Ay waay bés ci samay 100 000. Wuy wuy, dootuma maccati. Ay ween ya, wuy ween ya, damay tëdd sax di ko génn. Sama yaay nee na ma yow xanaa dangaa liggéeyee tu loo fi def? Ma ne ko fan yi sama yaram bi mooy moo tax sañu ma ko wax dañ maa dàq de. Wa xam naa ne bis bu ma waxee li ma dàqee moom bés moom du ma fanaan ci kër gi. Loolu laa ñëwoon pour duul si leen comme xas nañ ma dàq moom naa duul lépp mu jeex rek, waaye tur bi moom du ma ko joxe. Kon man tamit damay siiw, comme xas nañ ma dàq moom na lépp tas.
Waaw, bu sax ñu dàq la ba pare yóbbu la kaso en plus.
Est-ce que ñi lay woo sax ñoom ñëpp yàlla nañ tas, ñoom tamit ku nekk dem. Sànq maa ngi lay dégg nga naan affaire yi moo war a tas si boppam, ñëpp dem. Man si boppam fan laa jëlee ci macc 100 000 ci réew mi, fi réew mi tool fu may jëlee macc 100 000?
Waxuma la dara, waaye balaa ngay maccati yow der ba sax.
Nee na ma doy, nee na 100 000 yi xanaa boo ci jëloon 1000 francs dem jëndi pat ak boros. Yow ma lay dimbali di la dimbali naan la maccal ma ngay duul di jaay mën a duul.
Non, kii lii duma ko baal, barki Rasulullah, kii lii.
Seydina Muhammad bis ci xas nañ ma dàq nañ.
Waa xas bu rëy sax yii nee na kon sa gémmañ gi daa xeeñ ba pare moom nu lu tax kon de xooñoon na ba bàyyi la sa gémmañ gu am bactérie, parce que boo dul brosse moom day doy waar.
Nee na ma doo boros dèjà yow yaa ngi am infection. Nee na dama am infection, lépp duul yi doo moo ko metti nag. Li wax yëpp dara du si dëgg, du dara du si dëgg. Li ma ko duul la doo ko metti moo tax mu may xas la, moo tax xasuma avant ba ma koy maccalu tax.
Loolu la de, ma ne ko loolu la, danga koo fenal mu duulal la.
Daf may duulal waaye damay boros, damay boros, damay jënd pat.
Non, dalay fenal, dalay fenal. Xanaa moom doful balay bàyyi nga koy maccal noonu ta setoo.
Dëgg la de, fan yi non man damay.
Non, dalay sosal. Ma ne ko dalay sosal, dalaa mere. Xam nga fi mu ne nii dëkk bi koo fenal mu duulal la, fa la réew mi tool. Dalay sosal.
Maa ngi jàppoon ni du ma dégg wala du xàmmee sama baat, waaye man damaa dof, damaa jàppoon ni man rek maa koy maccal, ndek moom ñeneen a ngi koy doon maccal, mu duulal ko mu dàq leen. Yàq naa samay 100 000. Xanaa ma dem dellu ji ci liggéey jànk jëf.
Moo
Jànk laa doon liggéey. Nit de moo booleeg moom, ma fexe ba dugg këram. Maa ngi am sama neex-neex di am samay 100 000. Man duul jàpp ma, mën a duul jàpp ma ba tey ji ñàkk naa samay 100 000, ñàkk naa sama te man sama liggéey bëriwul woon.
Yow kay sa liggéey méttiwul woon.
Man 100 000 yi mënoon naa si jënd garab bu fen ndax man bés di nga dee, di nga dee, bàyyi ma bàyyi la balaa ngay dee. Boo gisee kuy jaay garabu fen rek jàppale man damaa mën a duul, mën a duul a tax
Man arrangé wu ma, man bu ngeen arrêté fen yi du ma arrangé.
Sànq ba lay dégg nga naan damay ubbi salon. Boo ubbee salon chaque 2 jours dinaa ñëw léttu si.
Ndax bugguma manqué kaay. Chaque 2 jours dinaa fireeku ñëw létt si ndax kaay bugguma.
Foofu moom duma la fa mën a invité, Collé. Foofu duma la fa mën a, non, foofu duma la fa mën a invité. Foofu duma la Collé wàcc.
Non, bés man Chaque 2 jours dinaa fireeku ñëw. Waa Léegi bés dimbali ma garabu fen, dégg.
Collé. Ok, am problème yow sax.
Ba tey sama jëkkër laa mënatul supporter.
Pourquoi?
Bon, procédure bu gudd la, mais damay gi rek. Damay gérer comme ça nga waa résumé affaire yi comme ça nga comprendre, bañ a jël temps tout trop.
Ok, c'est mieux. D'accord.
Ah, sama jëkkër dafa salte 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 comme pas possible.
Et?
Loo cuuraay mu doxal ko, barki mu mënatuma tëdd ak moom. Wóor na Yàlla, bés yi du sangu ba set, du watu, brosu. Xale bu am un an sax moo ko dàq brosse, barki Muhammad. Damaa joomi, damaa wax a wax a wax a wax a wax bi bëgg a dee. Woo naa ko ci waxtaan plusieurs fois. Des fois buñ tëddee man ak moom, bu commencé rek maa moom ñuy fonate rek, dama naa ko jugal nga dem brosse ji. Day jug de, dugaat ci douche bi de, waaye bu ñëwaatee, barki Yàlla, day mel dafa dugg ci douche bi layee di gémmiñ gi rek daal di génnaat. Des fois
Mbaa du xet gi gën a yokku?
Gën a yokk. Bu ñuy sekk maak moom, barki Muhammad, bu yëkkatee poqataan damay bëgg a dee. Damay bëgg jibbi yow mal xiyam, dootuma amati nag envie. Léegi damaa dem ba amatuma envie sekk ak moom.
Damay bëgg a ñibbi yow ma.
Wóor na Yàlla, des ci amatuma envie. Léegi nag bu ma bu insisté insisté ba ñu sekk, man du ma tooy, sama bopp du nekk ci, xam nga affaire yi c'est psychologique.
Billaay.
Léegi nag sama bopp du nekkati ci neex-neex, ci odeur bi rek lay nekk. Damay supporter odeur bi. Dégg, damaa dem ba supporter tuma ko, amatuma envie def ak moom dara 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 dara. Caleçon, da ngay jël caleçon bi, fóot ko, ranger ko ci biir kii bi, tegal ko yëpp. Mën na jël benn caleçon di ko sol 3 fan. Da ngay wax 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 wax.
Léegi kii moom naa la def son masque.
Damaa sonn, dimbali ma ngir Yàlla, ban pexe laa mën a am ba mu changé?
Ah, maa ngi dee.
Lan laa mën a def?
Ay yaa, maa ngi dee. Ah waa, léegi nag ñaata at nga supporté lii nii, xarit? Ñaata at nga toog ñibbi woo yow ma xëyam?
Déedéet, man sax au début daana ko sentir, mais dama foogoon man mën naa ko changé.
Maa ngi dee. Ah.
Man loolu dama foogoon man mën naa kaa changé.
Ah.
Su may dem ak moom ba ci kanam di ko wax ni lii nangam del defee di bu yàggee dina changé. Mais moom du dégg, mënul changé, xaw ma lan la. Mënul changé. Muy sangu day dugg ci douche bi, taf taf mu génn, taf taf. Affaire am yi daa mel ni
Kii nee na la rip.
Jàppale ma, sama sonn.
Ah, nga ne ñaata temps nga fàttee ñibbi yow mal xiyaam ni bii moom sàcc naa ko. Ñibbi yow mal xiyaam moom sàcc naa ko, c'est fini. Waa léegi ñaata at?
Maa ngi moom sëy nañu at ak lu topp lañu sëy.
Am nga doom?
Mais déedéet, aw ma doom.
Ii, ko sa jëkkër xanaa dafa am xaalis?
Yorul noonu yëpp sax, mais mettre na ma ci confort daal.
Bu yoroon Bu yoroon.
Ay yor du yor yor. Waaw, du yor yor boo xamante ni waaw.
Yor na tuuti daal.
Waaw, yëpp ngi sant Yàlla daal, yor na tuuti rek.
Wuy ma, est-ce que yow doo commencé di ko sang, di ko brosse? Parce que kii xale la, moomin la. Commencé di ko sang.
Bis ñëw naa ba ci moom ni ko sooy brosse nii ngay def, sa làmmiñ bi danga koy brosse.
Non, bu ko wan.
Di ko wan.
Munul, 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 bu ko wan. Defal yow, defal. Moo fi sës, ah, moo fi sës, ma chérie, parce que ba ngay wax ba léegi waxoo waxu génn ci sëy bi, moo tax dew ma ci côté boobu ak yow. La seule solution.
Man sama xel a ngi ci, sama xel a ngi ci loolu de, sama xel fan yi moom ci loolu la nekk, parce que maa sonn tamit ji, mënuma ko dund vie bi yëpp.
Waa, essayer léegi, nañu essayer de kii nee na ko rip bi laa yéena baadoo la. Nañ essayer dernier recours. Dernier recours bi mooy lan? Mooy ñu sang ko.
Waaw.
Te boo koy sang, waa ñiy wax nañ tuuti, defal limon, limon ngay def ci biir siwo ndox bi. Premier njàmpe kii moom mooy góor yoo xam ne boo leen di sang, déjà góor dafa am xet bu fort, yaa ngi comprendre? Boo koy sang, tuuti bicarbonate ak tuuti limon ngay def ci premier sang bi, premier njàmpe bi moom nga koy def. Deuxième njàmpe bi moom waala ngay def ndox bu set, def sa tuuti kii boo xam ne dafa am xet bu neex, gel douche bu am xet bu neex, nga bombee ko.
Boo paree nga jël sa brosse ne ko ŋaangal. Xam nga man tijaan yooyu laa koy def. Tijaan, xam nga xale la, 2 ans la am. Nga ne ko ŋaangal, mu ŋaang, nga brosse. Si nga brosse bëñ yi, ma chérie, nga bomb ko ba mu mel ni tey ngay wékki bëñ yépp bomb.
Waaw.
Te boo paree, bu fekkee loolu yëpp xet bi de kiiwul, dama jënd sa B12 bi fële pharmacie boobu, moom mooy dindi xet bi bu bon bi.
Waaw.
Saa yu brossoo ba pare, nga ne ko mu gallax ndiko, si nga ne ko ŋaangal, mu ŋaang, nga sotti ko ci biir gémmañ gi, mu gallax ndiko, tuflil, mu tufli. Si def ko comme xale barki caaxaanuma de, caaxaanuma, ma chérie.
Waaw.
Loolu yëpp nag boo ko defee, ma chérie, te bul fàtte booy bomb mbaa yow nekkoo fa di macc jëmale suba, yaa ngi macc yow.
Non, mënu ma màcc parce que day bàyyi cooka bi noonu gudd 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 salte. Nee naa ko mille fois watul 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 bay bëgg a dee, mais moom dafa mel ni loolu la bëgg. Lan laay màccee? Mënu ma màcc.
Cuq yaa ngi mel ni Tool noonu ndax sëkk.
Macc kay musu. Gudd sëkk. Chaque jour ma ne ko man bëgguma ay cooq. Chaque jour ma wax ko bëgguma ay
Kon de kon de morpion yaa ngi ci biir teeñu, coq yaa ngi ci biir, wuy sama ndey.
Ah, léegi lan lay def nag ak doxat yeeg yëpp? Léegi lan lay def?
Yow xanaa sa li mariage forcé la, xarit?
Du mariage forcé sax de.
Parce que ah yow fu ma cuuraayee, yow yaay doxat néeg bi ba doxatee ëpp cuuraay bi ak lu cuuraay neex neex. Yow yaa salte, yow yaay bàyyi sa coq yi. Non, kii yow nag yaa yey naan ñibbi yow mal xiyaam, parce que fa nga dëkk actuellement nii ah.
Waaw ah.
Le nit mun na salte nii. Non, elle souffre, je te jure. Ñu ngi ree, mais lii dafa métti ah.
Dafa metti wóor na Yàlla, damay cuuraay bay bëgg a dee. Su ma cuuraayee ba néeg bi xeeñ mu tëdd rek, parce que guddi gi bu wàccee day lekka lekka rek, jaxase lekk yi, lekk lii, lekk lii, lekk lii. Xam naa bu guddee bu tëddee affaire yi ñambaañoo, barki Yàlla, doxal yoo xamante ni ba ma juddoo ba tey musuma xam ne doxal yu mel noonu existé na.
Ndax ndax xun
Bu ne bu cuuraay bi yëpp ay naaw.
Wis sama ndey, ba pare danaan buum.
Ah.
Day doxat mu foor. Kii moo ñàkk jom ci góor. Le
Ah.
Waaye Teeñ yooyu moom, xanaa amoo tondeuse foofu nga wat ko?
Léegi lu may def? Waaye magum jëm da kaa war a tiim di ko wat tout le temps, di ko wax tout le temps.
Ah mais tu n'as pas le choix, ni nga koy sangee noonu, ma chérie. Kii ko yow ah, lii dina métti nag xarit, lii métti na de.
Metti na kay.
Non, lii dafa métti yéen, parce que salaatul fatiha, lii dafa métti nag, ma chérie. Auto solution, parce que lii mënul wéy ah.
Ah, solution kay moo tax ma woo la.
Ah mais sang boobu, sang bi rek mooy dernier recours. Sang ko, ma chérie, chaque jour nga sang ko. Yow bul tayal rek, bu dee sëy bi bëgg nga ci toog moom, bul tayal.
Ah baax na.
Essayel boobu ba pare, boobu bu baaxul te xoolal part côté si suuf noonu dee fa insister de, mooy côté si suufu waay Yàlla yi noonu, diggante tànk yi.
Waaw.
Xarante bunaaneesam boobu noonu, foofu moom insister fa.
Waaw.
Foofu segam moom yaramam moo dul set moom, kon diggante tànkam yi moom, tuunam gi moom bu ko ak doxot ya fay génn yëpp. Allahu akbar, subhanallah.
Ah.
Yow moom yaa yee bañ a màcc tu moom juutu moom, góor yi juutu moom waru cee bokk moom nay kepp rek, parce que franchement foofu bis bu ko ibbee moom, yow dee ngay def.
Salte de.
Bu boobaa mooy ñibbi yow mal xiyaam bu gaaw, subhanallah.
Doy na waar, maa sonn bay bëgg a dee.
Yii foofu moom boo fay sang moom da foofu boo fay bomb diggante tànk yeeg xàpp taat yi, ñaari diggante xàpp taat yi foofu boo fay bomb, xarit, solal masque, parce que man bëgg naa nga andil ma suite bi. Sinon man suite bi bu ma ko xamul, fii laay nekk di imaginer lan moo xew.
Non, bu wàccee kay léegi léegi daa ko ne dugal ci douche bi ba sang la. Léegi léegi kay.
Très bien. Très bien, defal loolu, après ñu xool nga jënd kii bi B12 bi, bu ko fàttee jënd pharmacie.
Waaw.
Pour brosse bi.
Naa ko jënd.
Après nga wax ñu suite bi, ñu ngi xaar suite bi nu mu demee.
D'accord. En même temps bëggoon naa la laajaale lan mooy xatal jigéen.
Yow kañ nga fi yaatu, xarit?
Non, yaatuma sax. Sama benn cousine boo xamante ni moom ma doon wax genre problème yooyu, ma ne ko léegi comme que man damay woo bés si naa ko déglu, naa ko laaj, parce que mos naa dégg genre ngay def benn thème benn jour ci affaire yi. Xaw ma yow yaa koy jaay, xaw ma.
Maa koy jaay, waaye yow sax yaa ngi extérieur. Kaay ma jaay la xatal bu am. Waa, damay jaay ay xatal, produit xatal, mais man box laay jaay nag, man ay box laay jaay. Box yoo xam ne day am produit xatal, day am produit yoo xam ne day nettoyer ana waa, yooyu yëpp ci biir la.
Man 23 ans laa am.
D'accord.
May génn ak benn homme marié.
Bon, moom à chaque fois daf may proposer pour ñëw seet si ma. Mais xam nga des fois vie familiale du la ko permettre. Moom tamit daf may proposer ne naa ñëw seet ko.
Ma chérie, dégguñu la de.
Allo, ma ne ko des fois moom tamit daf may proposer ma seet.
Kii nee na ma dis-moi tu as wéro, je te fais un virement. Ma chérie, xaaral ba ma pare, maa ngi lay bàyyi ba ma pare. Ma ne ko bàyyi ba ma pare.
Moom tamit daf may proposer ma ñëw seet si ko.
Incha Allah.
Mais dem naa fa ñaari yoon mais.
Attends, kan moo lay proposer pour nga ñëw seet si ko, ma chérie?
Sama copain boobu.
Ñaata temps ngeen génn?
Kooku instant bi maa ngi moom def nañ 6 mois. Yow njëkkoon naa nekk ñu bàyyante, après ñu nekkaat mu ñëwaat ooma.
Ok.
Ñu nekkaat continuer di nekk. Léegi mu may demander est-ce que je l'aimais yooyu noonu, ma ne ko bien sûr. Mu ne ma mbëggeel du question de téléphone, foo ngeen gisante toog relax di waxtaan. Te man awma habitude di génn.
Mu ne nga wan ko sa mbëggeel.
Waaw, mu ne naa ko wan sama mbëggeel daal.
Ok.
Gi ma rek xaaral ma woo may besi ma xool solution.
Ah ma chérie, solution kay amu fi, moytul mu ñëw def la caga, après mu romb la dem yoonam.
D'accord. Léegi comme par exemple ni muy bëggee ñëw fii nii may am comme pression familiale wala problème familial yooyu, loolu amu ci problème wala?
Pression familiale ban, j'ai pas compris.
Par exemple tey jii su ma ko proposé mu ñëw fii nii. Allo, maa ngi si.
Xarit, xanaa day taw foofu?
Waa, day taw kay.
Looloo tax kay.
Des fois daf may proposé ñëw fii. Léegi bu fi ñëwee, xam nga ne fii di wax maire yi naan kii dafa wow bët yooyu noonu. Xam nga man j'aime pas ñi di wax si man yenn ñi. Te man j'ai pas l'habitude di génn di ànd ak ay góor. Dama am habitude toog sama kër, kuul sama kër, nekk sama téléphone. Ñi ma génn yëpp noonu la.
Gis nga ma chérie, continuer di cool sa cool. Bu la soxlaa, bu bëggee ñëw seen kër, na ñëw seen kër. Mais yow moytul di wéet ak kii nii, parce que kii caga la ah.
D'accord.
Moytul di wéet ak góor gu caga, góor gu bëgg taat, góor goo xamante ne xemmem na la, bëgg na laa tëddee, parce que dina la flirter ak yow flirt yu doy waar. Après bu lay tëddee sax yow da lay bett. Bu lay tëddee du la sàkku de, mais fam lay yóbbu mooy kawe tellement que doo mën a te ne déedéet. Dafa très attention ci waa ji, ma chérie. Ni nga continuer di cool noonu, continuer di cool te tëj say tànk. En tout cas pas avec waa ji ah, parce que kii tëddee la romb, amul sa demal ma ñëw.
D'accord.
Ay ñëwaat, yow mën nga dem sa yoon, ñëwaat naan ma waaw, est-ce que bëggoon nga ma? Ma foog ne yow lu ne nga ciy xaar ci loolu, naan ma waaw, boo ma bëggee il faut nga wan ma sa mbëggeel. Xaama coupé la ma chérie, parce que taw bi ça gêne. Boo ma bëggee foog nga wan ma sa mbëggeel. Yooyu la xale góor yi Sénégal di def, di wan ma sa mbëggeel, cela veut dire jox ma say taat, waa kaay ma def la caga. Après nag ñu tëddee la, yow balaa nga ciy rendre compte fekk sa ana lax na, fekk jàll nañ ci bés si wala ñu jàll ci kura wala ci nu waa si. Noonu lay demee, dañuy wër. Merci Fofol. Bu ñu bëggee tëdd kii nag, merci Fofol ma chérie. Bu ñu bëggee takk nag, ñu dem takk koo xam ne toog na ci pocoo cooju yaayam la.
Waaye man sama benn xarit moo ëmbal rakam, léegi ne ma pour man naa maa ko ëmbal.
Sa benn xarit moo ëmb, mu ñëw ne yaa ko ëmbal.
Déedéet, dafa ëmbal rakam.
Sa xarit moo ëmbal rakkam?
Waaw.
Rakkam bu mbokkal la?
Ndey ak baay.
Léegi mu ñëw ne la nga wax nga ëmbal ko, yaa ko ëmbal wala daf la jiiñ ëmb bi?
Non, dane pour man ma ne man la quoi.
Eh.
Waaw, pour man moom woo quoi, pour moom coow bi xam nga ak yooyu noonu, pour te yaayam xamu ko, papam xamu ko.
Léegi?
Ma ne man la rek, moom léegi lépp moo koy def, man ma ne man la rek.
Waa, comprendre na. Léegi yow?
Man waxaguma ko dara, dama bàyyi ba suba ba xam, démb la ma ko wax, démb.
Non, je démissionne. Te yow kon yaa ngi xalaat pour assumer ëmb bi yow?
Non, dama ko bëgg a suturaal quoi, ndax.
Sutura mooy lan? Yow rakkam la ëmbal, nga naan ma ana sutura fii, rakkam la ëmbal.
Waaw, dafa xam nga dafa am si man yaakaar, romb fi ñëpp wax ma ko, man moom bu dul yow dama koy fay kenn sa àdduna, mais dama ko bëggoon a suturaal rek, mais sama xel dafa jaxasoo.
Waa lii mooy ban façon sutura? Yow est-ce que xam nga xale bi nar a juddu, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay?
Xam nga xale bi nar a juddu yow, wala je sais pas, est-ce que yaa ngi conscient ci li nga nekk di wax nii? Xale bi nar a juddu, xam nga ko, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay de. Je sais pas ba xam loolu yaa ngi koy bàyyi xel.
Bu ko yaayam yëgee mbaa du xaru seen yaay.
Mais dañoo war a wax dëgg bi, wala nga wax sa copain mu ànd ak rakk ji ñu dem def tout ba dindi ëmb bi. Mais xale bi mu mënul juddu, yow yaa ngi conscient ci li ngay wax.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, loolu solution la de.
Évidemment que solution la ne soit ñu jéem a dindi ko moom ba mu demee bay ëmbal rakkam. Lay yow yaay doomaraam rek di ëmbal sa rakk, sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay nga ëmbal ko ba pare nag am xel gu ñor gu toll ni ngay dem di wax sa xarit na assumer ëmb bi. Kon yow da nga naroon bàyyi xale bi juddu ci. Non mais man daal je sais pas. Yow lii bu ko assumer de, yaa ngi nar a assumer xale bu ëpp talaw.
Waaw, dinaa ko wax pour mu
Wax ko de mu ut solution ci lii wala bu ba pare bon, je sais que doo ko menacer parce que sa xarit la. Yow mi naroon assumer doom boo jurul moom, xam naa ne mënal nga ko leneen ak leneen, waaye fexeel rek yow, fexeel muusa ka fexe ba xale bi bu ko assumer. Wax ko carrément nañu ut nuñ ko. Moom ñaataat la am sa kii boobu?
Moom am na 25 ans de.
25 ans. Ki mu ëmbal ñaataat la am?
Moo topp si moom rek, ay 2 ans la ko màggee rek.
Ba 23 ans la am. Kon ñoom ñaar ñëpp duñu ay xale. Ñoom ñaar kon conscient nañ ci li tëdd, waaye xanaa sàkku ko, da ko sàkk.
Non, loolu man kii moo de.
Loolu yëpp laajte woo ko.
Waaye jotuma ko laaj ba xam ay da ko
Au moins il est sincère, j'aime bien, il est sincère. Léegi yow, moom ñaata mois la am xale bi, xale bu jigéen bi ñaata mois wu ëmb, je veux dire?
Non, laajte ma ko loolu tamit, waaye nee na ma papa xamu ko, yaayam xamu ko, man kese maa xam ak ñun ñett daal ñoo ko xam.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Mu ne man naa ko suturaal ndax yaayam bu ko yëgee mën naa xaru, ma ne man maa ko ëmbal.
Mais ah, moom ba muy tëdd ak rakk ji xamul woon ne rakk ji mën naa ëmb.
Loolu rek la may
Yooyu xalaatul woon ne yaay ji mën naa xaru. Da koy dindi kay, amul wax ko, ñoom ñaar ñëpp ay mag lañ. Nañ dem ñu dindi ëmb bi. Nañu dem ñu dindi ëmb bi, wax ko carrément na yow munoo assumer xale bi parce que xale bi munul juddu. Nit ko bokkal ndey ak baay, fu xale bi di juddoo?
Léegi li nga wax loolu laa def parce que man yow rek laay topp, yow rek laay seetaan.
Ah, kon nag kon xayrul wax ko loolu de, bul assumer bu ko man ngay topp moom yii moom bu ko di assumer xarit, yow bul dugal sa bopp sax. Oui.
Bés dama bëggoon nga jàppale mu ut solution.
Waaw.
Bés daal sama yaay mu ma bett may nampal sama doomu cousine bi, mu ne man ñam naa. Bés.
Yéen daal lundi bi tey da ngeen koo diisal ba mu diis daal.
Bés mu ree ci suba ba léegi kër gi nii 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 problème ci problème.
Sa yaay waa yow looy nampalaate xarit, xanaa du dang ci doon mballu yow?
Déedéet, mballu ma ci sax.
Ah, nampal kan day def effet yooyu xarit nag. Looy nampalaate te amoo soow, xale bi di muucu di muucu rek, xanaa danga ci sàccaale neex neex, nañ waxante dëgg. Loo ci jublu?
Tuuti rek.
Nee na tuuti rek, wayu la, dama koo jàng xam ko kii. Xale buy curum curumee, yow amoo benn meew, xale bi tee sa ween bi di te xale liir moom ku ko sexal ween, góor sa boo ko sexalee ween mu macc. Liir moom góor sa boo ko sexalee ween mu nàmp ween. Yow nga ne léngi léngaaral, xanaa yow amoo copain yi lay maccal yow?
Ok, am naa copain sax.
Kon dañ laa tàmmal tellement macc ba yow munoo xaar ba sax nga gisee ak sa copain. Yow daal xale bu ndaw boobu ngay sàccee neex neex daal yow.
Waa.
Nee na ma waaw. Léegi sa yaay nee na ñam nga, léegi looy expliquer, loo bëgg ma wax la ci di?
Nii naa ko ñam ma, nii naa ko man dama doon nax xale bi noonu rek. Ndax da doon jooy ndax yaay ji dafa liggéey mu bàyyi ko.
Xale bi góor la wala jigéen?
Jigéen la.
Wuy ma, bàyyil doom jàmbur ji ngay sàccee neex neex bu ko def.
Waaye léegi man sama yaay man naa ko man.
Sa yaay man loolu sama yoon nekku si xarit, dama nga lijjanti kaa sa yaay, gaawal wàcce sama live ci suuf, gaawal kii, dama nga lijjanti kaak sa yaay, sàcckatu neex neex yi ngeen doon.
Ma ne sama ex patron ba ma doon liggéeyal.
Waaw, moom nga tendre piège, waaw.
Moom laa tendre piège. Yàllaa ko nag mu ñëwaat.
Waaw.
Man dama doon liggéey benn agence de voyage.
Waaw.
Moom moo nekkoon sama patron. Léegi du coup waa ji au début voilà amuloon problème. Ma ñëw Mu teg ma fa nag. Boobu dafa amoon ku mu defaloon partenaire, kooku sama xarit la, homme d'affaires la. Moo taxoon mu ma daan fay.